Waa Pikine dañuy arrière tey. Tey arrière leen.
El Hadj Diouf, El Hadj Diouf, dafa mel ni tey da ngeen fas Eumeu Sène.
Arrière leen.
El Hadj Diouf, da ngeen fas yéene Eumeu Sène.
El Hadj Diouf, lu xew tey? El Hadj Diouf ba tey Franc tey du ginnaaw tey. El Hadj Diouf mi ngi séance.
El Hadj Diouf day léemu noonu.
Day léemu.
Day léemu.
Donc ñu may ko mu léemu. El Hadj Diouf a ngay léemu.
El Hadj Diouf a ngay léemu. Tey lamb. El Hadj Diouf a ngay léemu ma nga attention ndox maa ngi. Laa ilaaha illallah.
Ndox ma El Hadj Diouf bëtt na ndox ma.
Xewal la, xewal la, xewal la.
El Hadj Diouf.
Diouf loo wax?
El Hadj Diouf, nga ni waa Pikine dañuy arrière, dafa mel ni da ngeen fas yéene sëqatal ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène.
Sëqatalati.
Sëqatalati billaay.
Sëqatalati, bu ma nee sëqatal, bu ma nee sëqatal du ma wax ak yow, da nga naan ma sëqatalati. Parce que Eumeu Sène nag, parce que Eumeu Sène nag.
Waaw.
Kii di le roi des arènes incontestable.
Roi Modou Lo.
Muy Modou Lo, ki nga xam ne couronne ci moom la ne, ki nga xam ne moom la lamb reconnaître, kooku doo sëqatal Eumeu Sène aller retour. Tey nag Franc moo war a ñëw daat koy muur. Parce que nag nee naa la gars yi dañoo yor écurie, gars yi yor 100 % parce que ce qu'on appelle académie de la lutte sénégalaise bi nga xam ne est dirigée par le roi des arènes incontestable, l'homme qui se nomme Modou Lo, le roi qui répond à son nom comme le joueur Messi qui répond à son nom devant les buts. Émile François Gomis, tey fii ma taxaw nii sama ginnaaw nekk buntu këram, mu juddoo fii, yoroo fi, màggee fi. Li nga naan fii nga juddoo, fa nga yoroo, fa nga màggee, fa nga fekk baax, muy Parcelles Assainies du unité 7, di fiefam conjugal. Jàngee fi lamb ci keppaaru ndam si Yàlla Moussa Dioum, ñi koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana, moom ñu fa fekk ñëpp suuf sedd seen kaw, ak ñoom grand Gal Ndiaye. Mu jóge fii ñëw jàmbaar, fekk fa ki nga xam ne nag mooy Modou Lo, jox ko cër, déggal ko, nangul ko, avoir ce qu'on appelle la croyance divine envers Modou Lo. C'est deux cœurs unis qui forment un couple lañ la wax. Tey nag Parcelles Assainies boobu moo ñëwaat jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Pikine. Ki waral jàkkaarloo bi nag mooy kenn, kooku nag laa tuddee le promoteur des promoteurs, le promoteur des promoteurs, Mansour Ba. Fu mu ne cëpp ñu ne Mansour Ari, jarul wax ci di bari xaala gasi, parce que lu ko waral, lu tubaab bi naan je tiens pas cet homme, lu tubaab bi naan je tiens pas cet homme, je tiens pas ses faits ni ses mélodies, mais je tiens l'âme de Mansour Ba qui est une âme pure. Muy Jàmbaar Production, jaaraama ñoom, parce que tey ñoo waral bés bi. Eumeu Sène nag li ñu koy waxal mooy Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Tey mu ñëw stade, ci lay xam ne Pikine du yeb parcelle, te Pikine du mës a yeb parcelle.
El Hadj Diouf, seen diggante ak Eumeu Sène, fan ngeen teg combat bi? Si doole ngeen ko teg, wala si dàq bëri ngeen ko teg, wala si mystique dernière chose ngeen ko wóor?
Lamb entraînement la. Déggoo ma samay biir wax, nee naa la parcelle dañoo am ce qu'on appelle académie de la lutte sénégalaise.
Waaw, mu ne am nañu bokk si académie bi te ñemewuñu entraînement.
Si yaa ngi dégg. Beneen bi mooy Eumeu Sène, ñun Pikine suñuy noyee bees lañ, suñuy bañ a dugub lañ, parce que dañ ko xam, miin ko, mis ko. Man El Hadj Diouf, Pikine kër gu ne mën naa la wax ki ko moom nu mu tudd.
Yow El Hadj Diouf.
Parce que nag lu yendu Pikine fanaan sama poos. Pikine dafa am tame yu réet benn ci mbër mi ñuy bëreel Eumeu Sène. Beneen bi mooy ambassadeur bi muy Siket Sarr. Beneen bi mooy am cokkeer. Beneen bi mooy Pikine Dakar. Moo waral tey ñoom ñëpp laay boole sopp leen Pikine Dakar. Eumeu Sène ma def ko Pikine Pout.
Nga ne ko lan?
Eumeu Sène nga def ko.
Ma ne la Pikine Pout.
Waaw.
Parce que ki may indi xam nga mooy kan? Ki nga xam ne dafa juddu namp weenu lamb, daal di màgg fer, xam yoon bi, mis yoon bi, ngemb boppam, yàgg a bëree ci àll bi, àll bu ne mu mbapat fa ba tax ci ripp diw ci nit yureeku ji. Tey kooku mooy ñëw.
Mais loolu yëpp mi ngi ci Eumeu Sène.
Muy ku ñor xomm.
Loolu yëpp mi ngi ci Eumeu Sène.
Eumeu Sène mi fekkee fota la joor Alburi Maba Jaxu Ba moo taxawoon ci kanam. Sakamtumaak, sakamtumaak, sakamtumaak Émile François Gomis bi juddu 1993.
Yaay drapeau bi, barki Sëñ Bamba.
Mais Eumeu Sène nekk na roi des arènes. Eumeu Sène.
Eumeu Sène nekk na roi des arènes, njëkk ko dugal Pikine. Tyson moo fa njëkk ko dugal roi des arènes.
Tyson boobu tey dafa bàyyi Eumeu Sène, lu ko waral? Parce que li ma naan ni ma mel ni mu mel la, seytaane la. Parce que nag Pikine amul seen benn lamb bu mag bu Mouhamed Ndao Tyson mës a ñëw wala benn mbër wax ba tudd Tyson ak Tyson lu mu def ci lamb. Moo tax ma ne Pikine dama leen xam te ñun ay seytaane duñ ñu daan.
Waaye yow El Hadj Diouf, kon yow su ma la déggee combat bi si jàpp ngeen ne Franc moo ëpp doole Eumeu Sène.
Nee naa la.
Tontu sama question.
Nee naa la Franc. Nee naa la mieux vaut subtilité que force. Mieux vaut laa la wax subtilité que force. Savoir sourire, quelle force? Force d'apaisement et de douceur. Today, today, today laa la wax. Today, Franc will beat Eumeu Sène by force. Franc is very strong to Eumeu Sène two times I say.
Loolu ku ko dégg ñëw.
Presse en ligne bi boo leen mënul wax anglais. Ku ci dégg anglais ci yéen, na ma làkk anglais wala allemand ma tontu ko. Parce que nag ambassadeur da nga war a dégg lépp te presse en ligne boo ko nekkee waroo dégg français rek yem ci. Parce que ku ne ngeen di poser question.
Njaago bi kese.
Mais yow dégg
Amul leneen.
Sa mbër na nga téye.
Bilaay njaago bi.
Nee naa leen Franc is very strong to Eumeu Sène two time. Man la today Franc will beat Eumeu Sène by force inshallah.
Waaw, taxawal nii.
Ban heure ngeen di dem?
Parce que nag tey naa la tey dañuy faxas raxas xam ba matt taal daal di boyal ba bii géew Pikine da ciy doyal. Nee naa la su fekkee dañuy bàkki jàpp nañu yóbbu seen ndiis buñ ko seqee ñu ñëw ci géew ñu fàcc seen mbuus. Suñu coto du leen loxo du leen laal lépp lamb ji ci cooki ndong la gën a mbong la respect lu koy may xel mu mbong la du konkorong la. Eumeu Sène li muy bëree jaaxaluñu day laaw. Eumeu Sène li muy bëree jaaxaluñu day laaw te laa saa bu laawee booy bi dina jëm dugal yëngal wala ne tey ñooy pëndal. Tey bés bi nekkul bu ñuy jëlee la waxuma laa jégale fan parcelle ko moom ci la leen di bëggale. Te bu ñu neexee mbot teq galgal caxabal nooju xattar bi wóyele. Parcelle mooy lamb mooy diriger mooy décider mooy déranger. Muy kenn njaago or bi. Te nee naa la damaa xam seen sarax fi ma daan jaar laay jaar dëggoo ma de leen daan gi di daan Ama Baldé daan Boy Niang daan Ama Baldé daan Boy Niang.
Xale ba Senghor, xale ba Senghor, xale ba Senghor, xale ba Senghor.
borom lamb ji, lamb ji,
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Nee naa la ñoom dañoo bëre si, nee naa la ñoom dañoo bëre si, waa Pikine dañoo bëre si. Man dama ñëw jël si ndam li yóbbu ko.
Yéen bëreegoo leen dig di.
Hey, Pikine dañoo bëre si. Parcelle dafa ñëw dëkkal boppam indi ndam yóbbu ci mbokkam. Eh Parcelle dañoo ñëw dëkkal seen bopp indi ndam yóbbu ci mbokkam. Tey lu Pikine box parcelle ñeer ko parce que béy la ñuy ndekkee te géex daa fekk ñu reer ci. Billaay wallaay taala.
Ama ne Franc dafa réew.
Seen 33 10 la woto wuy la mun ak jaay sa doo tàngul bëriwul option.
Bëri nañu koy
Buñaa rek la mun a jaay, buñaa buñaa.
Siteu mi ngi jàpp.
Franc, Franc, Franc 16 pro la ànd ak ki nga xam ne mooy ëppal store lamb muy Modou Lo moo waral ñu ne Sénégal loo lamb ji loo téléphone sax bu ñu la wooyee boo décroché daan allo sapeur bu ñu amul loo duñu fay lakk sonos bu amul loo kër kër duñu dog bay taal tel ak loola boo demee ba gëloo fekk loo moo waral Serigne Touba na jala jalaaloo isa kama loo moo waral ma ne ko Eumeu Sène bul daw da lay daan Franc da lay daan.
Ci kan ngeen jëm?
Eh.
Teel ngeen a songu Siteu de. Pimpeng leen def.
Wuyu ma pimpi dama lekk M bi.
Déedéet.
Pimpi M bi laa nday lekk ne ko va te faire pipi.
Kan?
Parce que nag j'ai la tête mille fois augmentée que lui. Bokkul. Moo waral man la Siteu ba ci pimpi Baye Fall bi ki nga la bëgg a dégg looloo koy të. Parce que bu woo kongu baa ngi fi bu xeere baa ngi fi. Ki nga xam ne nag mis na géew te sëq na ko ku ne moo war a mën a jox leen ko cër xalifa la Modou du moroomu gone. Ama Eumeu Sène Boy Niang Siteu dañ ko xamee moo war a mën a ko Eumeu xamante nañ tey poulain Modou mooy ñëw te da lay duma.
Ngeen pare dem ci
Déggoo ma de.
Ko tewuñu sax.
Ah déggoo ma la wax.
Ñaa conseil na ma seen.
Nee naa la gauche droite yi dem la.
Boy Niang conseil na Eumeu Sène de.
Boy Niang.
Waaw.
Boy Niang ne ko sasem bu fay la français taxul mu tàkk. Boy Niang ne ko sasem bu fay la français taxul mu tàkk. Nee naa la daan bi gën a yomb ci lamb bi booyee di jàngee daan maa ko daan Eumeu Sène.
Mu dem.
Maa ko tegal 16. Mu ñëwaat maa ko dóor mu kaaw ci digg xarnu bi. Bu nekkuloon Malick Ngom président CNG instant yi Eumeu du bëreeg sax Franc day tekki ici repose en paix.
Joxal Giro Seras yow Zos 2 bu jàmm gën.
Te ma la parcelle ay lamb te bu ñu lambee dañuy dej.
Wasalaamaaleykum.
Parce que fi ñu jàngee la.
Diouf ngi noonu waxal ak moom.
Fi ñu jàngee la.
Kon ngeen jàngee.
Nee naa la fi ñu jàngee gars yi jàngee wuñ fa.
Muy fan?
Dañoo jàngee ci nga xam ne moo xarañ dëgg galañ am salañ salañ ku mu ko seqal nga ne ngalañ.
Mais Diouf yaa mën a rab.
Déggoo ma de. Eh Pape Sarr ne ko moom mu jéem a dem Maroc moo dàqal duul Sénégal ba mu daj.
Ba mu fi taxawee ne day dem Maroc boobu ba léegi. Kañ la ba mu fi daana Ama Baldé? Nee na gintee cere Baldé Pikine du ko reere dafay fande. Ci la tàggoo ne day Maroc ba léegi.
Te demagul.
Buuseegul. Poste Thiaroye sax eggu fa.
Passeport am baaxul.
Moo lay wan ne moom personne non grata la dans la société. Par rapport à El Hadj Diouf qui est reconnu communal et national et international. That's am boy du waram ne I don't care about. I'm clever better than Pape Sarr and Pimpi. I'm different to them. You know what I'm talking about? I'm came from the PACD. I said.
UN Pimpi.
What do you think about?
Yow ak Pimpi ba tey dafay taxaw.
Xam nga kiy wax.
Waaw. El Hadj Diouf mooy wax.
El Hadj Diouf mooy wax, ambassadeur bi. Nee naa la ki nga xam ne.
Eumeu Sène nee na Franc dafa réew. Te tey dina ko yar tey.
C'est que Eumeu Sène dafa jàngul école. Waxul tëbal na ma rëbal a dëbba. Moo waral lu tubaab bi naan accepte comme on est et tu accepteras les autres. Bun raka caala bon xol la. Nee naa la Franc moo doon pion bi déranger ci làmb ji. Ki tër Ama Baldé ci digg xarnu bi mu daal di réer. Waa Pikine toog di jooy naan aatu mu réeroon kañ lay feeñ. Eh, Parcelle fii la làmb di xeeñ. Fi Parcelle fii la làmb dëkk. Man la Pikine dama ko tasoon, tey dama koy tasati. Parce que damaa xam seen sarax, miin ko mis ko.
Seen sarax lan la?
Luy seen sarax lan la?
Billaay wallaay damaa xam seen sarax.
Lan la wax ñu.
Seen sarax 850 la Pape Sarr koy tox dof bi Davidoff. 850 la Pape Sarr koy tox dof bi Davidoff.
Cigarette wala Marlboro?
Davidoff.
Marlboro wala lan?
Davidoff. Davidoff moo tax ñu dof. Moo doon bu ñu ko sëqee ñoom ci géew lañ leen daal di off. Moo la Parcelle saa su ne mooy on PA stand up la ñu wax. Teewal sa gox soog a dox la PA fu ñu ne cëpp xar ko ñetti boor tri boor ba boor lépp lépp ngir tàngoor. Ñoo mën a lamb, ñoo mën a bëre te fu ñu fëlee gën a du kii kookalee foofaloo foofalee bi tëxin bi tàgg looy bëggee looy ndamoo suñu géew kenn du ko aaki moo tey ëma tey ñu fete fóot ba nga set rakk ndaw te nga mutu si suñuy laaw da nga tey rek sec du ñu tege tefes. Franc is back. Ama booy bàkk jaab yebil sa ndiis buñ ko seqee ci géew ñu fàcc sa mbuus. Franc is back. Ama booy bàkk jaab yebil sa ndiis buñ ko seqee ci géew ñu fàcc sa mbuus. Xare baa ngi tàmbalati ak njaago or bi kum ko seqal labalati. Waaw moo lu loo fos gàtt rek mu sampaat nga wax rek mu dampaat. Wax ma bar champion gën a tàng fii ci lamb ji. Ki jàpp ëmm kaawo ci digg xarnu bi. Wax ma bar champion gën a tàng fii ci lamb ji. Ki jàpp ëmm kaawo ci digg xarnu bi. Sigil PA ci 26 coups booy Pikine bi. Kii nag mooy ponkal, kii nag moo téye lamb ji, kii nag mooy Modou Lo bandi ci bandi kon titre loo da ngeen bëgg a dégg dégg dañuy bëre te pare kuñ ci jàpp dinaa la duma.
Laa ilaaha illallah Muhammad rasulullah. Mbokk yi, yaakaar naa ne.